Mbokk yi seetaan, gannaaw bi leen sante, gërëm leen, ziyaare leen, ndokkeel leen ci màggal yi nu jëm.
di leen ziyaara, Màggalu
Dellu si waat noonu ak yéen ci juróom-ñaareelu pàcc bi.
Ni ñu ko àndee ak yéen rek.
Muy septième épisode.
moom la ñuy wéyal Ci juróom pàcc bi muy
Épisode bii nag ñu ngi ko jëmee ci Ki nga xamante ni bii moom lañ doon wax Marius Pierre Leclerc.
épisode. muy ñi jógoon Gàllankoor liggéey ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba.
doonoon Commandant Bob Ndar.
fan la ñu mujj? Tey jii nag wala épisode bi nag mooy ñaareelu Épisode ci jëfi gouverneur Moutet.
l'administrateur de Saint-Louis. Moom mi Moo jël si woon sëriñ bi.
Ñëwoon nañu ak yéen ci juróomeelu pàcc bi, wax leen li mu jëf.
Mbacké Bari. Moom nag
Kon juróom-benneelu pàcc bi dañuy ñëw ci jëf yooyu mu doon jëf ci sëriñ bi, lan la ko jural moom gouverneur
da doon ab commandant. Waaye dafa yemul ci li nga xamante ni bii
Xam ngeen ni bi mu attee sëriñ bi, suñ ko mënee tuddee ab atte, wala bi mu jëlee ab dogal ngir génne sëriñ bi am réewam, yóbbu ko Gabon.
mooy ay prérogatives am di li mu waroon a liggéey, da ko romb Ba digganteem ak sëriñ bi
Ba mu ko defee, gannaaw bi dañ koo jëlee Sénégal, yóbbu ko fu ñuy wax Saint-Pierre Ca Martinique.
mu di ca woone ak mbañeelam ak di ca dox loo xamante ni bii bokkul ci lañu ko sant. Loolu nag
Foofee mu doonoon fa
li ko ko mayoon mooy daf doon gorob
gouverneur.
Gouverneur Moutet.
Doonoon dëkk boo xamante ni Wala ñu ko mënee tuddee réew.
Ba taxoon na
20,000 nit
muy doxe
ak juróom-ñett ñoo fa dëkk.
maatey ci digganteem ak sëriñ bi. Da doon koo xamante ni bii
Mu doon barab boo xamante ni
gi mu ak gouverneur Moutet Tax na am na yooyu moo ko ci daan xelal, di ko conseillé, di ko ci dugal, Ndax da doon koo xamante ni gouverneur Moutet joxoon na ko ab nopp, ndax da doon ab gorom.
dafa nekk ci aw xur. Am montagne ko tiim. Montagne yi doon ko wooye montagne Pelé. Nga xamante ni borom xaalis yëpp foofee la ñuy ñëw mu doon seenu Màkk ak may sa tend.
Loolu taxoon na
di cacambal fa la ñuy lekk seenu xaalis, Góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan.
mu bëgg yéeg ca kaw.
Li nga xamante ni bu été jotee noonu la tubaab yi di def ci plage yi ci géej gi.
Buñ ko mënee wax dafa yéeg Jëm ci jant bi.
Kon yóbbu nañ ko fa.
Ba jant bi lakk ko.
Muy gouverneur u Saint-Pierre. Barab boobu di Saint-Pierre nag dafa amoon ay jongante, ay élection, ay wote yoo xamante ni am na fa Ci
Ndax at mi nga xamante ni bii Cheikh Mamadou Baara ci la feeñ. Muy bi sëriñ bi sañcee Touba
weeru avril
ba teg ca 3 at. Te mooy
1902. Premier tour ya ba mu jàllee,
891.
Ñu war a
At moomu ci la
def deuxième tour.
Cheikh Mouhamadoul Amin feeñ. At moomu
Montagne mi nga xamee mooy montagne Pelé
ci la ñu indi
te tiim dëkk ba
Leclerc
tàmbali ñi nga xamante ni bii Balaa taw ay yëngu day am ak ay melax yuy wane ni mi ngi bëgg a taw.
Sénégal. Waaye bi mu ñëwee gis nañu ak ëppalam bu mu jëmee ci sëñ bi.
Montagne ma Di yëng di yëglu.
Soo demee ci Minanul Baaxil Xadiim
Lu mel ni saxar di ci génne.
Moom la sëriñ Basiru di woole di wooye
Léeg-léeg dëkk ba day lëndëm këriis, mel ni dafa xiin.
Al wazir. Moom la koy wooyee.
Ñu ni lii kër Wóorut, nañu évacuer nit ñi, maanaam nañu jëlee nit ñi ci dëkk bi yóbbu leen feneen.
Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom itam téereem Boobu di Irwaawu Nadim ma ngay wax ci ay mbiram.
Ndax Montagne mi daal li muy def
Moo ngi koy wooye Xakimu Louga.
Gouverneur Moutet ne leen ah jaru ko de.
Moom moomu nag
Ndax
ku bon la woon.
Élection yi premier tour yi yàlla na.
Ku ëppaloon la.
Te mu ne sut a dàq deuxième tour.
Ndax
Yàlla dogal
moom nañ yóbbu sëriñ bi Gabon
le sous-secrétaire d'État maanaam wala ministre bi nga xamante ni bii
ci aw làmmiñam da njëkk génne.
Moom
moo ko njëkk bind ci rapport bi mu defoon ci le 10 juillet.
nekk Paris dëggal loolee Moutet wax ni ko bu leen tiital nit ñi, jarul ngeen leen di génne, ndax foofu
Def na ñaari rapport
jàmm rek moo fay xew.
ci sëñ bi.
Kon waajal leen
Waxoon naa ko bi ma tolloo ci
deuxième tour yi élection yi.
Moutet wala Félix Faure.
Moutet nekk ca
Def na rapport ci le 10 juillet
di ca liggéey
bi mu yóbboo sëñ bi
Waajal deuxième tour
ba
élection yi.
Egg Ndar ci le 15 août.
Montagne mi
def na beneen rapport. Ak mbonam nag
gën di menacer rek.
Feeñoon na ci rapport bi mu njëkkoon a def ci le 10 juillet.
Waaye ñu ni Ah,
duural ci sëñ bi.
Lii day jàll rek.
Waaye gënati naa feeñ Ci rapport bi nga xamante ni bii moom la def le 15 août.
Ndax moom Mouté ci boppam. Jabaram ñu doon ko wax Hélène.
Bi mu àndeek sëñ bi ba egg Ndar bañ teg ci ñetti fan.
Am na bis boo xamante ni day taw.
Bind na rapport
ànd ak ay yëngu ak yu baree bari.
bu mu war a jox gouverneur Mouté.
Bi muy wàcc ñu fekk na Jabar ji mu ngi tiit.
Te rapport boobu itam
Bi mu ñëwee jabar ji song ko ni ko
gouverneur Mouté jàllale na ko ci ministre des colonies.
fii daal Dañ fee war a
Soo gisee rapport ba
tuxoo.
Ma ngi ko tàmbalee ni ko yow gouverneur, maa ngi ñëw nag bëgg laa saabal yónneen bi nga ma yónni woon te mooy dem jëli Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndax fii daal wóoratut, mu ni ko ah, wóor na fii dara du fi xew. Hélène ni ko
Mbir ma na mu demee woon.
Man de bu mu sañoon dañuy jël ay vacances génn fii Ba
Ni ko maa ngi bàyyi ko woon Ndar benn fan ci weeru août dem Louga. Lan laa doon wuti Louga?
Mu dal.
Garde yi nga garde régionaux yi nga xamante ni sama nattaango yi nekk Thiès ak Gorée ak Dakar
Ndax montagne bi daal ni muy def wóorut. Jëkkër ji di ko defaral ma café te bàyyi sa lii ngay wax moom Mouté
yónnee woon nañ ma ko ngir ma boole ko ak Soldaar si ma àndal
dara du fi xew. Dañuy waajal élection yi.
Jóge Ndar
Mu nekk ca
ngir mbirum Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaye montagne bi wéyal loolee mu doon def rek.
Mu ni nag bi mu ñëwee ba réceptionné leen, Dama leen a bàyyi Louga
Ba am bis
dellu siwaat Ndar.
Mu ni
Gannaaw ba ci laa ñëw Louga.
naa dem Maanaam naa jël ak looco
Aha. Rapport bu gudd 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 la, waaye soo gisee waajtaay wi nga xamante ni na ko.
jaar ci ndox mi ba liñ may wax ci montagne bi ma dem ba gisal ko sama bopp.
Da ngay jàpp ni am réew la ñuy songi.
Moo gën a wóor.
Te fekk na booba sëriñ bi ak Mbàkke Bari rek moo leen taxoon a jóg.
Waaye dégg waxi nit ñi rek Wóorul.
Booba sëriñ bi yónneegul borom Daaru Muxti ci gouverneur.
Te montagne bi
Bañ gu mu bañoon lislaam
Yëngoom yi dana dal.
Ak bañ gu mu bañoon ñoñ lislaam wane na ko ci rapport ba.
Daal di Jabar ji
Ndax ca biir rapport ba ma ngay wax gouverneur ni ko 4 fan ci weeru août
alxames bii di ñëw mooy doon le 8 mai. Maa bëgg bu ma xëyee
yebal naa
ñu wut
buur Njàmbur
ak looco
ñu ànd ak ay soldaar
wala kano
dem ci dëkk bu ñuy wax Ngaanaado.
suba teel ñu jaar ci ndox mi.
Ngaanaado googu dafa am benn góor yàlla bu fa nekkoon di nit ku baax ñu doon ko wax Paate.
Dem Ba jige montagne bi. Ba mu am ci
Kalaamekat yooyu doon kalaame sëñ bi Ñoom ñoo wax Leclerc ni ko am na ku ñuy wax Paate mu nekk ci dëkk bi di Ngaanaado, moom de dafa faatu woon ba am 4 fan dekkiwaat.
lu ma leer. Kon photo bii ngeen gis mooy Louis Guillaume Mouté ak jabaram ji nga xamante ni bii baayam ab prêtre la woon
Ku mat a bàyyi xel la de ndax nitug lislaam la saa bu jógee jëm ci yéen di ngeen am ay jafe-jafe.
ñu di wax Hélène Mouté
Mu ni nag Ci laa yebal
Ndaw si ni ko kon baax na. Léegi ñu waajal
buur Njàmbur mu ànd ak ay soldaar ñu dem Ngaanaado jàpp kooke doon yonent, maanaam ci biir rapport bi nga ko tuddee le faux prophète pël de Nganado.
seeni maanaam waajal Ak looco.
Le faux prophète pël de Nganado, maanaam ñoom li ñu daan wax naan diw daf doon woote ak nubuwa loolu moo amoon ci Cheikh Ahmadou Ba.
Mu ni ko danaa wut sax ci kilifa yi ñenn ñu ànd ak ñun
Ñoom ñoo doon wooyee
gaal gi.
Nit yàlla yooyu ñi yonent yonentlu ab faux prophète.
Àllarba di 7 fan ci weeru mai.
Mu ni nag Le faux prophète de Nganado ñu koy wax Paate.
Mouté ak Hélène Mouté jabaram Ak ay yenn benn ay benn benni ay kilifa, ay hauts fonctionnaires yoo xamante ni bii Saint-Pierre la ñu nekk.
Ci guddi 4 fan jëm 5 ci weeru août. Ca la ñu fekk góor yàlla boobu Nganaado jàpp ko te fippuwul maanaam Xeex amu ca, dara amu ca. Bi ñu ko jàppee ñu indil ma ko.
Ñu daje Ni daal montagne bi nanu dem
Ma wut fu wóor a wóor a wóor denc ko fa ndax cong mi nu bëgg a songu Mbakke Bari bëgguma Paate moomu yàqal ma ko.
ba gën koo jige ba jige ko ba xam situation bi nan la demee.
Kon nga gis ni jàmbarub yàlla bu jotewut ak ñoom dara
Commission scientifique bi nga xamante ni
Keroog la ak njabootam mujj xam ci moom Xamuñu kaw la jëm, xamuñu suuf la jëm.
ñooy saytu montagne bi. Ñu def benn communiqué.
Fan la ko tubaab yi dugal.
ngir xam ne ni Nit ñi na seen xel dal.
Kon jëf ju ñaaw jooju bi muy ñëw ngir song si Mbakke Bari, jëf na ko.
Maanaam comité scientifique boobu moom Mouté
bi borom Daaru Muti demee wax ak gouverneur Mouté.
Moo tànn ay borom
gouverneur Mouté joxe ndigal.
Ay bis.
Maanaam ni borom Daaru Muti dinaa yónnee ab télégraphe.
Maanaam le premier wala le 2 mai.
Mooy Leclerc jox ko ndigal ni ko fa mu nekk na fa toog ba ëllëg ca tisbaar.
Sos kuréel googu.
Bu sëñ bi génnul nag ñu songu Mbàkke Bari.
Ngir ni leen def leen ay ay gëstu.
Moo tax Ba ko borom Daaru Muti fekkee
wax ma lu xew ci montagne bi.
Fa mu campé woon ca Boodi.
Lam ci jublu woon rek mooy bëgg na.
Te mu ni borom Daaru jot naa
deuxième tour élection yi am, mu dalal nit ñi.
Waaye bu tisbaar jotee ëllëg te sëñ bi ñëwul.
Élection générale yooyu nga xamante ni
Mbàkke Bari.
Deuxième tour bi ci le 11 mai la waroon a am.
Fekk na soldaar si ma nekkaloon tasaaroo.
Moom ay pexeem yëpp mooy dalal xeli nit ñi.
juróom benni soldaar Ñu may doxali samay soxla ñoo fa nekk.
Rawatina commission bi nga xamante ni
ngir mu tiital borom Daaru Muti nee na dama leen a woo. Ñoom kenn ku ne bocc sa jaasi.
daje nañu xalaat Indil ko, xamal ko ni ko jàmm rek mooy am.
Mu bëgg a tiital Ibra Faati.
Mu ni kon Élection yi deuxième tour yi dana mën a am.
Waaye nee na dafa maa xool rek
dal.
Daal di muuñ. Mu ni muuñu Ibra Faati googu de ça veut dire beaucoup de choses.
Mu ni kon baax na.
Am na
Loolu mu ngi am ci juróom-ñaari fan ci weeru mai.
Lu mu ëmb.
Ca suba sa.
Foofee la toog.
Ci juróom-ñetti fan ci weeru mai.
Waa Waalo.
Di alxames.
Barak ca Waalo.
Bu nu fàttee ni
yónnee ko
bisub alxames
ay gawar.
La
Fenn fu nekk.
Wala yor yorub alxames
Chef de canton yi, chef de province yi.
La Mouté woolu woon sëriñ bi ci bureau ba ca Ndar.
Di ko yónnee ay soldats ngir mu yokk ko ci li mu yore buy songu Mbakke Bari.
Juróom-ñaari at ci gannaaw 1895 la woon. Sëriñ bi dem na Gabon.
Congu ma day gaaw.
Juróom-ñaari at yi mat na.
Kon Nit ku bon a ngi noonu.
1902 boobu. Yoor yoorub alxames.
Nit ku amoon sañ-sañ ndax gouverneur gorooma woon.
Di juróom-ñetti fan Ci weeru mai.
Te loolu wane na ko ci rapport boobu nga xamante ni bii Bind na ko.
Waaye di bis bi nga xamante ni ci lañu woon sëriñ bi bureau ba ca Ndar. Bi nga xamante ni
Ak caay-caayam.
Juróom-ñetti waxtu ci suba jot na alxames 8 mai 1902 ñu daal di jël
Egg na ci bi ñu ànd ak sëñ bi ñëw Jeewal. Ndax wax naa ni moom ba muy bind dafa wax ni
seen gaal googee ñu waxoon ni dañuy dem ba jige li nga xamante ni bii mooy montagne
le 10 août 1895 bi 2 heures de l'après-midi, maanaam tisbaar di jot.
8 heures ci suba rek.
ci la ñu Dellu si
Le 8 mai 1902
Jeewal ak sëriñ bi.
Ñu daal di jël gaal wala looco gi
Dafa mel ni moom ak mbonam, au lieu mu toog xaar li ko borom Daaru Muti waxoon, dafa xëy dem di gàttandu ji sëriñ bi, tase ak moom, ñu ànd ñëw Jeewal.
jaarale ko ci ndox mi ngir dem xool montagne
Jeewal googu itam nag la fa xew indiwu ko ci rapport bi ndax ñoom dañoo bëggoon sëñ bi bi mu egsee Jeewal rek ñu jàll ak moom Kokki.
Bi ñu demee ci biir ndox bi ba jigee montagne bi. Lii la sunu borom dogal.
Waaye sëriñ bi moom dafa leen a xamal ni leen Jeewal lay fanaan.
Bàyyi leen.
Soo ñëwee ci rapport bi
Ngeen xool montagne Pelé
bi tisbaar di jot dellu si nanu
bi gouverneur Mouté
Jeewal ak sëriñ bi daal di fay tëbe nag, daal di nii le lendemain ca suba sa dem nañu Kokki.
àndee ak jabaram ak ay fonctionnaire Dugg ci gaal gu ndaw ngir dem ba gën a jege Montagne bi.
Waaye Kokki ba nu demee itam wóoluwuma waa Kokki ndax sëriñ bi dafa bari ay taalibe. Mu ni nag man maa wut sama gardi bopp yoo xamante ni bii ñoo doon saytu sëñ bi, ñoo ko doon garde ndax wóoluwuma waa Kokki.
Ba am leen ba am ci lu leen wóor. Bi nga xamante ni looco gi dem na ba jub montagne bi
Mu ni la ma doon tiit ba nu xëyee ci altine ji war a génn Kokki ngir dem Louga.
nii la sunu borom def Te mooy ubbi montagne bi.
Nee na ay yëngu-yëngu am na fa. Murid yi génn nañu yëngu ba Ahmadou Ndiaye mi nekkoon ci kanam moo soqi ay sox ca kaw, ay li ñuy wax naan ay tir de sommation, ñu doog a am fu ñu jaar ba mën a génn Kokki.
Nii ngeen ko gisee ci image yi. Gis ngeen ko kon sunu borom ubbi na montagne 20,000 nit ak juróom-ñett yi nga xamante ni bii ñoo dëkkoon Saint-Pierre Tàmbalee ko ci Louis William Mouté ak Hélène jabaram Ak fonctionnaire ya ñu àndaloon.
Ma nga wax ci rapport ba itam ni bi ñu ñëwee ba ci dëkk bi ñuy wax Belel Diop. Waa Belel Diop dañ ñoo mere ba teranu seeni teen duñ fa wëgg sunuy fas. Dañ ñoo xamal ni nu nitug Yàlla kii ngeen jël di ko yóbbu jotewuleen ak moom dara. Dara nu
Lii la suñ borom tuur ci seen kaw ak dëkk ba yépp.
Belel.
Nga xamante ni 20,000 nit ak juróom-ñett.
ci la ñu Te amaatunu benn jafe-jafe.
Ña dëkkoon ca dëkk ba.
Bi ñu egsee Louga
kenn amu ca bàmmeel. Ndax ñi nga xamante ni bi yëf yi ñëw dañoo daw songu géej gi.
waa Louga Mer nañu ba ni sëñ bi
ngir suux ngir dugg ci ndox mi.
Te bàyyi noog tubaab yi nu xeex ak ñoom.
Tàngooru volcan bi Baxal na ndox mi.
la yendu Louga réew mën naa ko. Te ngaa Mu naa banaa ko.
ba ndox mi bax. Nga xamante ni bii ku tabbi ci biir ndox mi rek. ndox mi da lay siddi ba nga dese sa yaxi kese.
Waaye ba mbooloo Ba
Kon kenn rek moo mucc ca dëkk boobu doon Saint-Pierre.
dañ leen ni waaw wagon ngi nii man ngeen
Te kooku nit ku ñuul la koo xamante ni ab prisonnier la woon.
Bi waree déqi jotee.
Dañu ko tëjoon ci kaso boo xamante ni kaso ba dafa nekkoon ci suuf.
saxaar ga dem yóbbu sëriñ bi Bàyyi fi mag ñi nga xamante ni bëggoon nañu Gunge sëriñ bi ba Ndar.
mel na moom moomu naam am na ay lakk-lakk. waaye Moom moomu mooy jenn jëmm joo xamante ni 20,000 nit ak juróom-ñett ya fa dëkkoon menn moom moo ca faatuwut.
Loolu lenn la Leclerc gi nga xamante ni wone na ko ci ñaari Rapport am yépp muy 10 juillet ba ak 15 août ba.
Kon ñu gis ni La ma waxoon rek.
Kon moom doonu gouverneur.
ndax xew-xew bi ba léegi Journal yaa ngi ci bind Ñu di ko fàttaliku.
moom ab commandant rek la woon. Waaye jege woon na gouverneur ba am ci moom wàcc waay daanaka da ko daan digal muy def te du ko digal lu baax.
di wax ni éruption volcanique bi gën a mag ci 20e siècle mooy éruption montagne Pelée.
Kon Jëm Leclerc
Éruption volcanique bu montagne Pelée. nga xamante ni ñaar fukki junni nit ak juróom-ñett ñoom la rey.
moo jël si sëñ bi ànd ak Ma Abdoulo ànd ak Ahmadou Ndiaye Ndax ba mu yebalee borom daaru maanaam ba mu waxee ak borom daaru, borom daaru ni ko bu ma demee sëñ bi dana génn.
Te ka ci jiitu mooy ki yóbbu woon Serigne Touba Gabon. ak Ka ci jiitu mooy Ki woolu woon Serigne si Ndar ngir signaloo leen laïcité boobu.
Loolu laa wax gouverneur. Doon na defi pexe boole ko ak Ma Abdoulo ngir Ma Abdoulo fexe ba borom Daaru Muxti waxoon deñ waaye loola sottiwut.
Ka ci jiitu mooy ki jëloon ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba boole ko ak gaynde tëj muy Louis Guillaume Moutet.
Kon kenn ngi nii koo xamante ni ci noon yi la bokk. Kenn ngi nii koo xamante ni ci ñi doon jéem a gàllankoor liggéeyu sëriñ bi ca la bokk.
Moom day addina jayoon na ko keroog ba muy wootee ca bureau ba ca Ndar nga xam ni moo doon président wu
Waaye moo ndax am na ca ndam.
Kuréel ga doon conseil privé muy président bi ak juróom-ñeenti membre.
Bu nu ñëwee ci pàcc bi topp ci biir Muy juróom-ñetteelu pàcc bi Te jëm ci l'administrateur de Saint-Louis Leclerc.
Muy 10 nit. Ñu indi fa jëmm joo xamante ni soo ko doon peese du mat 45 kilo.
Danañu xam ba xam am na ndam wala amul ndam.
Ñoom ñu jàpp ni ñoo nekk ci dëgg. Ñu jàpp ni la ñu nekk mooy li nekk jàpp ni jëmm ji ñu jàkkaarloo de muy ku tedd ci Xaadimu Rasuul ci Amadou Bamba.
Ndax danañu ñëw ci ak mu jëm. Fan la mujj. Jëf yu ñaaw yooyu mu doon jëf ci diggante
Dañu koy sànki dañu koy génne yóbbu ko Gabon googee nga xamante ni Kenn nee nañu kenn du ko fa gëm.
ñeenti at yi mu am Sénégal. Ndax 1891 lañ ko fi indi.
Tey day bu màggal ñëwee Daayira yi ya nekk Gabon ay millions la ñuy indi Touba.
1895 diggante bi di ñeenti at Mu nekk Ndar lëkkaloo ak gouverneur waaye lëkkaloo ak ñi ñu takkaloon ndombay tànk ñu di leen jàppale.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ni addiya yi jóge bitim réew ñëpp a ko neex. Waaye addiya ji ko ci gën neex mooy Addiya ji bawoo réew moom mi nga xamante ni ñoom tubaab yi
Ñooña Ibra Fatim Sarr ñoom ñooñu nga xamante ni bi dañ leen takkaloon ndombay tànk yëpp ñoo tubaab yi ñoo àndoon di leen jàppale ndax
ñoo ni woon nañ fa yóbbu sëriñ bi ba ñu fàtte li muy woote muy Gabon. Kon màggalug Tuuba bu taalibe yi daan indi addiya addiya ji daa daaneel Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def ko ahad mooy million yi nga xamante ni moom la ñu daan jëlee Gabon.
danañu ñëw ci le directeur des affaires politiques rapport am ba mu bindoon dafa wax ni jot nañu ay xibaar yu jóge ci président confédération du Kayor ak buur Njàmbur ak yeneen i rek yeneen agent secret yoo xamante ni kalaame yi Ci ñoom la jógee doog a wéyal la mu doon wéyal waaye lu ci mën di am
Te loolu muy wéy ba léegi ndax foofee ca Gabon fa ñu taxawaloon sëñ bi di ko fetal ca montagne Sainte barab boobee tey nga xamante ni bii mi ngi tuddoon Nomay Benga. Nomay Benga mooy la montagne de Benga en 1845 la animiste ne woon ca biir dëkk ba beru woon foofee ca montagne ma.
amoon nay pouvoir amoon nay doole jekk woon na gouverneur ndax Ab goroom woon ba lu ko neex mu def.
Kon Loolu li nga xamante ni Moutet moom la xalaatoon ba ni dañ ko fay yóbbu foofa kenn du ko fa gëm mu nekk fa ba ñu fàttali muy woote.
Kon bu nu ñëwee ci juróom-ñetteelu pàcc bi danañu xam loolu mu doon jëf ci Sëriñ Touba lan la ko jural. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dox daje ci juróom-ñetteelu pàcc bi.
Sëriñ Touba la mu doon woote tey ni mu mel Fii ci Sénégal noonee la mel foofee ca Gabon. Mbokk yi, kon gouverneur Moutet moo yóbbu woon sëriñ bi, waaye moom itam loole ma waxoon ci Félix Faure, journal yi ñu ngi nettali éruption volcanique montagne Pelée boobu ba léegi ña nga ciy bind, ndax daf doon loo xamante ni bii.
Moom moo def Sëñ Tuubaa du ko kenn mus a def, moo ko jël génne ko réewam. Waaye moom itam moom la sunu borom teg natt boobu nga xamante ni monsieur su koo teg kenn, te mooy éruption volcanique bi nga xamante ni moo ko faat, faat soxnaam, faat 28 000 yi nga xamante ni ñoo dëkkoon Saint-Pierre. Mbokk yi, kon lii mooy ñaareelu pàcc, muy deuxième épisode ci li nga xamante ni bii moom la sunu borom teg gouverneur Moutet. Ma di leen sant, di leen gërëm, te di leen jox dox daje rek ci pàcc bi nga xamante ni bii le directeur des affaires politiques muy Merlin, di juróom-ñaareelu pàcc bi ci lay ñëw ak yéen. Topp leen nu rek, incha Allah. Noonu Sëñ Tuubaa yëpp fu ñu mujj danañu leen ko indil. Jërë ngeen jëf.